Ci yawma Xunayn ca la yonent bi yëge dëgg dooleem ak mbooloom. Ca la Sayyiduna Abu Bakar wax ni tey kenn du nu xeeb ndax néew. Waaw, kenn du nu xeeb tey ndax néew. Waaye keroog Yàlla bàyyi na ko yéeféer yi gañe ko. Te ñi mu bokkal famille am na ci ku ko jox 3000 xeej la ko dimbale. Xeej bu ñoo jam góor 3000 ci boobu jamono. Jullit yi 10,000 lañu woon ak ñaar ca xare ba. Am na ku ko dimbalee ci famiyam 400 mbubbi xare yu jaasi mënul dog. Waaye keroog Yàlla bàyyi na ko ñu gañe ko. Pour wax la ni ku sañ la. Sañu ñu mer. Laqad nasarakum allahu fi mawatina kathira. Laqad nasarakum allahu fi mawatina kathira wa yawma Hunayn id ajabatkum kathratukum falam tughni ankum shay'an wa daqat alaykum al ardu bima rahubat thumma tawallaytum. Waaw. Ah, pour won la ki mu àndal ni mu sañe. Summa wallaytum mudbirina thumma anzala allahu sakinatahu ala rasuli wa ala almuminin. 10,000 jullit ak ñaar ñépp daw wacc fa yonent bi, ak jullit yu néew yu dëggu yoo xam ne bu yonent bi bougéwul rekk duñu bougé. Mën na nekk yonent waaye ëpp leen jom. Waaw. Waaw, Yàlla weer ñi daw. Ma wallaytu mudbirin, ku ne fa nga làqu dugal fa sa bopp, maa ngi janook yow.
ثم أنزل الله سكينته
Wallahi barakallahu fik, wallahi. Te fekk na mu waajal ko. Wallahi ndeysaan, wallahi ndeysaan, ndeysaan. Fekk na mu waajal ko liwaa'ul muhajirin, mu jox ko Ali ibn Abi Talib. Waaw, dindi beneen raaya jox ko Saad ibn Abi Waqqas. Ndeysaan, waajal ko bu baax nag, defar beneen raaya jox ko Umar ibn al-Khattab. Boobu daal fas na ko yéene dindi liwaa'ul Xasraj jox ko Xubaab ibnul Mundir, jël liwaa'ul Aws jox ko Usayd Ibnu Xudayr. Te mooy joxoñal boppam ñaame fet nañu féete nii, ñaame xeej nañu féete nii, ñaame jaasi nañu féete nii, yépp moo koy tëralal boppam. Buñ ci moy rekk mu indi musiba. Buñ ci moy rekk mu def échec. Yàlla yoonam. Waaye nag anzala junuudan, moo ko war a wallu. Ba mu ko ne shaahatil wujuh, xam na ni pexe amatul, konteetul ci jaasi, konteetul ci fas, konteetul ci jàmbaar, léegi daal shaahatil wujuh. Yàlla soog a yónni ñamu yónni. Bu ñu nee junood rekk bul xam ñana. Ndax daf ko barele. Waaw, soo demoon tey Brésil ba gis marabunte yi li ñuy def, di nga xam ni Yàlla bari soldat. Lu àll rëy rëy, lu mu nëtëx nëtëx, melentaanam yooyu mën nañ ko lekk ci benn waxtu. Ah, melentaan. Moo tax bu ne junood rekk dawal. Waaw, ndax xamuloo ñan la. Bu yónnee fel mu gaañ la, bu yónnee sànqaleñ mu gaañ la, bu yónnee picc mu gaañ la, bu yónnee dëkk mu gaañ la, ndax lu ci ne soldaam la. Waaw. Wallahi moom moom lépp, moom lépp. Ña teeru woon yonent bi bi mu jigee Laylatul Isra ak daraja yañ ko fa takkal yépp, bu ñu defee ni bu ñëwee changer comportement, mu ñëw gën a toroxlu. Ña ko doon teeru Ñoo ko gasal bàmmeel suul ko ci. Pour wan na ni Yàlla yi s'en fiche. Moo tax ku tiitaru amuloo jom. Waaw. Waxul ñu xam ni cant la. Booba jógee rekk rëy wane lu ne ñu xam ni damu la. Hassan ibnu Thabit wa hal adalat yawman raziyatu halikin raziyata yawmin mata fihi Muhammadu. Lu ci nit man njël benn Xudaybiya te mbokkam yooyu jóge Makka di ko won cawte. Ndax amuñu leneen luñ ko won. Cawte. La ko jugloo du xare, dafa namm Makka. 7 at a ngi demu fa, mu namm ko di dem, lakk lu ay mburoom, defar lu ay gëléemam, yóbbaale ay hadiyam, fésal ko ba ñu mën ci jot ba xam ne xare sewul. Ba ñu ko dogalee, am na sax ñu màndu, ñu dem ba ca waa Makka ni leen ki ñu gis xarewul, dafa namm dëkkam di ko seetsi, wante xarewul. Bu xare woon mu ñaaw. Bokkoon na ci aada Quraysh, bu ñu bokkeek yow te miin la, am na lu ñoo def pour won la ni seen intimité bi yow moo ca àgg, te mooy noonu ñuy def di laal sa sikkim. Waaye ba mu tàllalee sikkimam, gis na ku mu xamul, kooku fël ko, mu toll tàllalati ko, kooku fël ko, mu xam ni ki muy waxal du mbokkam ma woon. Waaw, kii chef de mission la. Muy Urwatu bnu Mas'ud. Ca la ko Sidna Abubakar wax ni ko maral taatu laata mi nga yaakaar. Ak ni mu bare kersa, dañu wax ni Quraysh yépp mook Abdul Muttalib ñoo ci ëpp kersa, waaye seen kersa ñu ne xel a ko lal ak pas-pas, ñoo ko niroole ñoom ñaar. Yonent bi ñoom la amoon.
Bokkoon na ci yitteem bu ñu ko woree ci Xudaybiya, mu sog a wone dooleem. Moo waral fatxu Makkata. Moo waral fatxu Makkata. Waaye ba mu demee, waxu leen ni am naa 1000 gëléem ca Madina, am naa 1000 taati tàndarma ca Madina, am naa 100,000 dinaar ca Madina, am naa 100,000 dërëm ca Madina. Waxu leen loolu. Daf leen ni li ma Yàlla wax jaarale ko ci Jibril, jottali naa ko walla jottaliwuma ko. Ñu ni ko jottali nga ko. Loolu rek la doon wut. Waaw, bañ a war Yàlla, loolu rek la doon wut. Hal ballaght? Ay naam, ballaghtu wallahi. Moo tax ñii tudde ko xajjatul wadaa, ñii tudde ko xajjatul balaag. Ba mu ci jógee nag, fekk na am na bés waa Makka jaaxle ci mbiram, ndax àndandoo muhaajiruun yi ak al ansaar, waa Quraysh àttanuñu ko. Ñu ne Abdullah Ibnu Ubay, boo tasee diggante muhaajirin ak ansaar, loo bëgg ci ñu fal la ko, dinañ la ko fal. Mu daldi tàmbali. Ñëw ci waa ansaar. Ni leen ku waxul dëgg wax fen, gis nga kii bu jekkee rek ñibbi. Bu jekkee rek ñibbi. Ci leen ko répété rek ba ñoom seen xel commencé di ñaaw. Ba ci yow ma Xunayn. Yonent bi amoon na jikko, bu xaree ba xéewal génn ca xare ba, bu amee ñu ñëw won ko ni ko xéewal bi lii maa ko moomoon ci waa Quraysh, daf leen koy daldi delloo. Loolu nag mu ni leen përëw banque bu jëkk kee delloo. Ñu muñ ko muñ, mënuñu ko muñ, am ku ko ci dab wax ko. Mu ni ko hum yarji'una bil ghanaim wa antum tarji'una bi rasulillah. Waaw. Alal laa leen jox ñu yóbbaale Makka, waaye yéen maa ngi ànd ak yéen tama yonent bi.
Ibnu Ubay jógu ca, jógu ca, ma nga ca muhaajiroon ya, ma nga ca lansaar ya, ma nga ca muhaajiroon ya, ma nga ca lansaar ya, ba amatu ci doole. Muy neexal yahud yi, ñu di ko ca dimbale, ba nga xam ne nag affaire ba nga bëgg ñaaw. Ndax yemoo wone ni preuve la contre yonent bi, bu ko waxee nit bu ordinaire nii rekk daf koy mën, boroom xel rekk la koy wax, koo ko jëppi ko. Yonent bi nag am na psychologie bu ko Yàlla séddee. Ba mu gisee ni njaxas mi sore na ci muhajirin yi, sore na ci lansaar yi, daf leen di jóg leen nu def, te bu ko masaan wax rek ñëpp jóg. Bu dee xare ji ñoo xam, bu dee leneen ñoo xam, muy na ñëpp jóg topp, ñëpp jóg topp. Mu topp désert bi ci tàngaay bi, topp désert bi ci tàngaay bi. Ndeke jikko ju ñaaw, fitna rekk ko mën a wàcc. Jikko ju ñaaw, fitna rekk ko mën a wàcc. Ndeke yonent bi xam na ko, ñu topp ko ci naaj, moom du sonn, du xiif, du mar. Ñoom ñuy bëgg a dee ba kenn ku ne boo bokkee ci ansaar fàtte nga ni ca nga bokk, boo bokkee ci muhajirun fàtte nga ni ca nga bokk. Ñu al ko ñoom ñëpp. Mu soog a ànd ak ñoom wàññeeku ñibbisi. Loolu rekk la leen doon doy, raxas leen, sang leen ca désert ba. Désert rekk mën a former jàmbaar. Wallaay. Ba ma koy sañ daan naa ko di wax: ida kaana min aadati sahra, ida kaana min aadati sahra an tukawwina albatal wa tukawwina alxakim wa tukawwina alzahid alabid, fa innaha ay alsahra lam tukawwin ولن تكون أبدا هؤلاء الثلاثة في رجل واحد مثل ما كونتهم في رجل الإسلام سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Di chef religieux, di chef politique, di chef de guerre.